Yegg si leen ak jàmm ci seen seen bii ñuy wax Ndar Fall Info. Ndar Fall Info mooy seen seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali. Boo bëggee topp suñu vidéo, ana nan ngay def? Da ngay bës foofu ñu la bindal abonné. Soo paree nga teg ci bës cloche notification bi, mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot. Ndar Fall Info mooy seen seen bi jaamu seen soxla.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalib yi, bokki jullit yi, rawatina njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi leen di nuyu ci di leen siyaare, di leen baalu àq cay baal ñëpp àq, fas yéene jëfe baatum ndigal bi nga xam ne nag moo ne ci sunu kanam, muy ndigal la daan bàyyi ko kër Serigne Touba cay ñëw kër Cheikh Ibra. Yàlla dogal kii toog tey di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, toog ci buntu kër Cheikh Ibra Fall, di jëwriñu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, te daan yàgg a jële baatum ndigal bi ci kilifaam Cheikh Mouhamadou Mountakha. Mu mel ni dañ koy waajalaat muy mbalem Touba mi ni ajjuma ki fan ak juróom-ñett ci weer wii ñu ne weeru ut. Loolu nag buñ ko waxee day ndigal loo xam ne léegi tey mu am fi ay fan. Tey nag ñu ñëw fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall ci Jannatul Mahwa ci ndigalu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Ñun ñëpp ñu bokk di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi ci dolli ak wéram ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Mu jox ñu ndigal nag tey jii di gaaw di 12 ci ñi waajtaayu mbalem Touba mi. Cheikh Saliou Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall lañ toogal nii, waaye mu dend ak rakkam Serigne Cheikh Mbacke Fall, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Assou Ndiaye moom Cheikh Modou Moussa Fall, waaye feggoog doomam it Serigne Falilou Fall, jëwriñu sëñ Modou Aminta ak mboolem rakkam yi mu toogal. Teewaayu Serigne Dame Soda mi nga xam ni mi ngi ni toog ci yor kàddu Serigne bi di jottali yu bari ñëpp di ko dégg ak mboolem njaboot gi fi teew gépp. Bunti kër Cheikh Fall daal mën naa ne ñëpp teew nan, ndax bu fi kenn dong teewee day mel ni ñëpp ñëw nan. Sëñ Saliou bu ñëwee ñëwaale na magam yi ak rakkam yi. Jëwriñu ja Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall mi nga xam ne mooy jëwriñi Cheikh Ibrahima Fall mii di Serigne Amdi Fall sëñ Modou Mbenda. Boo fi teewee rek mel ni sa mag ja teew na fi, sa rakk yëpp teew na fi. Serigne Fall mii bu fi teewee day mel ni rakkam yëpp teew nañ fi, njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp teew nañ fi, magi taalibe bi ak rakk yi ñëpp a ngi fi. Kon dañuy maase déglu Serigne Saliou mu jottali kàddu ndigal yi nga xam ni moom la jot ci sëriñ bi, mu fas yéene waajal mbale mi ci sunu kanam rek. Sëriñ bi nee na kon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nee na nag mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp, rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Nee na jataay bii nag ñu gis ko nii ci ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall bii, buñ ko gisee war na noo xam li ko tax a jug. Baatum ndigal bi moo bàyyi ko fa mu daan bàyyi ko ñëw fii ci sëriñ bi. Sëriñ Cheikh Ndiaye nag mi nga xam ne mooy jëwriñam yabal sinu fi ngir ñu teewal ko fi. Nee na li ñuy yëgle luñ war a xam la, luñ war a miin la it, ndax mooy baatu ndigal bi nga xam ni su weer wi jubee ñu di ko woote di ko yëgle, muy weeru digg wi, di benn fanu digg wi wala muy ñaari fan ci digg wi, ndax ajjuma ji nu jëm moom lay doon. Mën naa dajeeg muy doon benn fan, mën naa doon it ñaari fan. Li ci sëriñ bi di woote weesuwul lay lam daan woote, setal dëkk bii di Touba, muy mbale mi nga xam ni xam nañ ko ñun Baay Faal yi, miin nañ ko, yàgg nañ koo def it. Nee na nag dellusiwaat na di ci woo ñim bokkal Cheikh Ibra Fall ñëpp, ñu fas ko yéene def ko nan ko daan defee rek, ba mel nu raw nan ko daan defee rek. Loole mooy wooteb sëriñ bii, mooy daje bii tey fii ci ëttub sëriñ bi nag. Loolu day Baay Faal yi moom yaakaar naa war nañ koo xam, ndax lu yàgg a def la. Ginnaaw lu yàgg a def la nag, lu war a xam la, war koo man, war koo mën a jëfee, te nag duñ ko jàng ndax xam nañ ko ba noppi, def ko defati ko. Sëriñ bi nag dafa bëgg Benn panu weer wi wala ñaari fan yi lay doon.
Wala ñaari fan yi lay doon, ndax ajjuma ji moom lay doon jiiru jëm maanaam ji ñu génn teel.
Ndax ajjuma ji jii ñu jëm lay doon incha allah. Mooy doon bis ba mooy mbale mi.
Mën naa doon nag benn fan
Mën naa doon nag benn fan ci weer wa.
mën naa doon it ñaari fan.
Mën naa doon it ñaari fan.
Sëriñ bi bëgg nag ñi mu ko daan bokkal ñëpp ndigal li muy njabootu Cheikh Ibra gi woowaat na leen ci ngir du fas ko yéene defee nanu ko daan defee ak képp ku bëgg nag lu baax ku bokk ci yoon wi woo nañ la ci.
Sëriñ bi bëgg nag ñim ko daan bokkal ñëpp ndigal li muy njabootu Cheikh Ibra Fall gi woowaat na leen ci ngir ñu fas ko yéenee defee nan ko daan defee rek. Ak képp ku nag ku bëgg lu baax te bokk ci yoon wi woo nañ la ci mbale mii.
Ndax ki nga xam ne moom lañ jox ndigal li
Ndax ki nga xam ne moom lañ jox baatu ndigal bi ñëpp la yéene de moom.
ñëpp la yéene, moo tax mu wone sëñ bi ni mu ko wonee.
Moo tax mu wone sëriñ bi ni mu ko wonee.
Kon lépp lu muy def yemalewu ko rek ci boppam, da cee boole ñëpp.
Kon lépp lu muy def it yemalewu ko rek ci boppam, da cee boole ñëpp.
Kon mi ngi woo ñëpp, waaye nag liggéey bi moom ñun Baay Faal yi noo ko moom.
Kon sëriñ bi ne mi ngi woo ñëpp. Waaye nag liggéey bi moom ñun Baay Faal yi ñoo ko moom de.
Yaatal gi mooy ni ko borom wootee woon rek, Cheikh Ibra ni woote woon ci sëñ bi, bëgg ñëpp jariñu, moo tax rek ñu di ko yaatal.
Yaatal gi mooy ni ko borom wootee woon rek. Cheikh Ibra Fall ni mu woote woon ci sëriñ bi rek, bëgg ñëpp jariñu, moo tax rek ñu di ko yaatal.
Waaye liggéey bi moom noonu la ko sëriñ bi jox.
Waaye liggéey bi moom ñun Baay Faal la ko sëriñ bi jox.
Waaye yéene ñëpp lu baax nag moo tax rek ñu naan ak ku ci mën a bokk woo nañ la ci.
Waaye yéene nag ñëpp lu baax moo tax rek ñu naan ak ku ci mën a bokk rek woonan la ci.
Loolu daal mooy daje bii tey na ko ñëpp xam.
Loolu daal mooy daje bii ñu daje fii tey. Na ko ñëpp bokk maase xam.
Loolu la sëriñ bi waxoon ne sëriñ Cheikh Ndiaye boo demee na nga ba jottali loolu dongo yi, jaboot gi nga xam ne dañoo bokk Cheikh Ibra nag,
Loolu la ko sëriñ waxoon ni ko sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng boo demee nag ma jottali loolu donga yi. Njaboot gi nga xam dañoo bokk Cheikh Ibra Fall nag, buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp sëriñ baa ngi leen ko yëgal.
buntu kër Cheikh Ibra yëpp sëriñ baa ngi leen ko yëgal. Nee na mi ngi leen di xamal ne moog yéen ñoo yéen ci yam, li mu ci am rek moom ngeen ci am.
Nee mi ngi leen di xamal ni moog yéen yéen a ci yem. Lim ci am rek moom ngeen ci am.
Daa mag nag nekkal fi Cheikh Ibra, waaye yéen a bokk lépp, yéen a bokk ndigal li, yéen a bokk yéene ji, yéen a bokk pas-pas bi.
Daa mag nag nekkal fi Cheikh Ibra Fall, waaye yéen a bokk lépp. Yéen a bokk ndigal li, yéen a bokk yéene ji, yéen a bokk pas-pas bi.
Kon nag mi ngi woo ñëpp.
Kon nag nee mi ngi woo ñëpp.
Loolu daal la sëriñ bi waxoon ne su ñu ñëwee ba toog fii ci ëttam bii nañu ko yëgal ñëpp.
Loolu daal la sëriñ bi waxoon ni buñ ñëwee ba toog fii ci ëttub Cheikh Ibra Fall bi nan ko yëgal ñëpp.
Ku ci war a bokk daal sëñ bi boole na la ci, woo na la itam.
Ku ci war a bokk rek sëñ bi boole na la ci, woo na la itam.
Ñu ngi sant ñëpp nag, yàlla nañu ko yàgg a def nag, sëñ bi yàgg nu ko digal, yàgg mu yàgg ñëw ci sëñ Amdi mii, muy ñëw ci noonu, bàyyi ko ci moom di ñëw ci noonu.
Nee kon ñi nga sant ñëpp. Yàlla nañ ko yàgg a def nag, sëriñ bi yàgg ñu ko digal. Mu yàgg ñëw ci sëriñ Amdi Fall mii muy ñëw ci ñun, di bàyyi ko ci moom ci ñëw ci ñun.
Yàlla nañ fi yàgg ñoom ñaar ñëpp te mu ànd ak wér, barke Cheikh Ibra.
Yàlla nañ fi bokk yàgg ñoom ñaar ñëpp cam ànd ko wér. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Jërë ngeen jëf.
Nee jërë ngeen jëf.
Loolu sëriñ bi waxoon ni boo ñëwee nga jottali ko.
Loolu la ko sëriñ waxoon ni ko boo ñëwee nga jottale ko rek.
Jërë ngeen jëf.
Nee jërë ngeen jëf. Mu bëgg koo yaatalaat ngir ñi nga xam ne am nañ ko ca bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall.
Waaw, jumtukaay yi nga xam ne te mën a jëm ci wàllu mbale, sëriñ bi nee na nañu ko indi, jàppale nu ko ci liggéey bi.
Nee na kon luy jumtukaay te mën a jëm ci wàllu mbale, sëriñ bi nee na nan ko indi jàppalee ñu ko ci liggéey bi.
Lu ci waay am nag lu mën a doon, ratoog, peel ak pikk ak otoog lépp, tracteur rek, lépp lu mën a doon rek, lu mën a doon, loolu mën naa jàpp ci liggéey bi.
Lépp lu ci waay mën a am, lu mën a doon, rato, peel, pikk, otoog, tracteur ak lépp, gasoil ak lu mën a doon, lu mën a doon, loolu mën naa jàpp ci liggéey bi.
Ay camion, ay benn ak lépp rek, loo xam ne li mën naa bokk ci liggéey bi.
Ay camion, ay benn ak lépp rek loo xam ne mën naa bokk ci liggéey bi.
Sëñ baa ngi ñaan ñu dimbalee ko ci, jàppandil ko loolu ba mën a ànd ak ñun ci liggéey bi.
Sëñ baa ngi ñaan ñu dimbali ko ci, jàppandele ko loolu ba mën a ànd ak ñu ci liggéey bi.
Loolu la sëriñ bi.
Ak waa diaspora bi, nee na fu ab jullit mën a nekk ñu bokk yaakaar Sëriñ Touba ba Cheikh Ibra Fall, sëñ baa ngi woo ñëpp ci liggéey bi. Nee na bàyyiwul kenn de, nu ci waay mën a jàppe na nga ko def rek. Nee bu kenn xeeb la nga yor, ko yor sa cornet caaf sax bu ko xeeb, wala sa cafetière café, wala nga togg say xéwal, baa nga indi lu mën a def gasoil, baa nga ñëw liggéey si rek. Waaye ñàkk cee bokk daal nee dara jëru ko de moom, ndax njariñ rek la nu sëriñ bi di doyee. Kaay leen wuyu moom sëñ Saliou mooy kaay leen jël rek. Koo xam ne mënoo ñàkk nag, sëñ bi nee na nga ñëw jël si ci indi sa ndab. Kon nee mi ngi ñaan sunu borom ci daraje Cheikh Ahmadul Khadim, sëriñ Amdi Fall sëñ Modou Mbenda di jëwriñ maam Serigne Fall ji, ndigal lii ñëwaat ci moom bàyyi ko ci sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul. Nee ñoo ngi ñaan rek ndigal lu fi mas a ñëw yàlla na ko lii gën a fawxa, yàlla nañ ko gën a jekku te gën koo man te yàgg koo jëfe lool nag ci barkeb sëriñ bi. Nee bu kenn dégguma ko de, fukki raison yi ak ñeent sëñ bi bàyyiwul kenn de. Waa diaspora bi sëñ bi bàyyiwul kenn. Nee fu góor nekk baa jigéen, baa ngay mag baa ngay gune, bul xeeb sab loxo rek, ndax loxo bu nekk rek na boroom. Nee bu kenn xeeb sa jëf, na ñëpp ñëw wuy si fas yéene defal sëriñ Tuubaa bëggam gi. Buñ ko defee li mu bëgg, sa borom dina def sunu bëgg rek. Kon yàlla nan ko defal li mu bëgg rek te yàgg koo def lool nag Fall. Nee bis bi ci sunu kanam it.
Bis bi nga xam ne moo waral ñu bale dëkk bi.
Bis bi nga xam ne moo waral ñu bale dëkk bii muy 18 ci weer wi,
18 ci weeru nga ne Sëñ Tuubaa da ko tuddoon bisu cant,
nga xam ne Serigne Touba da ko tuddi woon bisub cant, wax ni bis bi bu ñëwatee nan ma ci santale Yàlla sunu borom.
nga ne bis bu ñëwatee ñu sant la Yàlla. Ñu nag tàmbalee ginaar ba ci gëléem,
Ni nag la ko tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem, lu ci waay manan na ma ko ci defal, sant la ma Yàlla sunu borom.
lu ci waay mën na ko ci defal, sant la ma Yàlla sunu borom. Ndax cant gi Sëñ Saliou Mbàkke mu baax ma, Yàlla Sëñ Tuubaa dolli ngërëm,
Ndax cant gi kat Serigne Saliou Mbacke mu baax ma, yàlla na sa borom dolli ngërëmam ya, daana wax ni àjjana day amul ay bis moom, waaye bisu Serigne Touba bi saa yu ñëwee waa àjjana dana gis xewli ba xam ni bisu Serigne Touba moo dellusiwaat ci àdduna.
daana wax ne àjjana day amul ay bis, waaye bis Sëñ Tuubaa bi ñëwee waa àjjana daa gis xéewal ba xam ne bis Sëñ Tuubaa ba teew ci àdduna. Kon nag kon ñu ko fekkee nag nañ ko fas yéene jariñ
Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fekk bis bi nañ ci fas yéene jariñu bu baax a baax te yéenante ko nag bu baax a baax, waa xam ne ñoo ko bokk.
te yéenante ko bu baax, xam ne noo ko bokk. Bu ko Sëñ Saliou waxee rek, bu ko Sëñ Saliou waxee, ñun ñëpp noo ko bokk.
Bu ko nee bu sëñ Saliou waxee rek, ni ko Serigne Saliou waxee, ñun ñëpp ñoo ko bokk de.
Defal Serigne Fall gépp, defal Sëñ Tuubaa gépp, jullit yëpp, sëñ mu bàyyiwul kenn, ndax li am da ko jële ci boromam te yéene ko jaam ñëpp, bàyyiwul kenn moom, waaye mën a nekk daal te dégg woote bi, bàyyi loo jàpp te
Njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, njabootu Serigne Touba gépp, jullit yëpp, sëñ bi moom bàyyiwul kenn, ndax lim am da koo jëlee ci boroomam te yéene ko jaam ñëpp nag, bàyyiwul kenn nag. Fu waay mën a nekk daal ca dégg woote bii, bàyyi la nga jàppoon ci ñëw wuy ci sëriñ bi, te xam ni kat bisa ngi ñëw boo xam ni kan fa yaakaar moo nuy woo de.
xam ne kat bis nga ñëw boo xam ne kan fa yaakaar moo ne woo. Kon nag lan fay rafet la njort suñu njort nag
Kon lay rafetal suñ jot ca foofee mooy lim bëgg fii ñu nekk ci, ca lim bañ ñu sori ko rek.
mooy li mu bëgg nu nekk te lim bañ ñu sori ko war may Tuubaa ji jëwriñ yaa ngi ni toog.
War may Tuubaa jiit jëwriñ jaa ngi ni toog.
Kon nag suñu baa koy fàttali, kenn ku ci ne dégg ko, bu dee jëwriñ Sëñ Tuubaa yee ndaw yi dem na ba ci ñoom, bu dee murid yi itam gis nañ nit ñi dégg ndigal li.
Nee na kon nag sëñ baa ngi koy fàttali, kenn ku ci nekk dégg nga ko de. Bu dee jëwriñu sëñ Tuubaa yee, ndaw yi dem nañ ba fa ñoom. Bu dee murit yi itam gis nañ nit ñi dégg ndigal li.
Kon nag bu kenn sàggan mbaa ngay woyofal sa bopp ba dee bokkoo ci, ndax kenn ku ne defar sa bopp, defar sa kër ba ku fay génne nga xam ne kii kat ku ci dégg ndigal la ngi dem di génn, waaye bu kenn gis kenn ñu koy jàpp ñu naan kër Sëñ diw la bàyyi ko ba taalibe Sëñ diw, loolu métti na lool.
Kon nag bu kenn sàggan baa ngay woyofal sa bopp ba daje ba defe ne bokkoo ci, na kenn ku nekk defar sa bopp, defar sa kër ba ku fay génne xam ni kii kat kuy dégg ndigal yi nii dem di génn. Waaye bu kenn gis kenn ñu koy jàpp, ñu naan kër sëñ diw la bàyyi ko, ba taalibeb sëñ diwa, nee lool metti na lool.
Noonu fexe ba daal bu ci kenn sàggan bañ di la jàpp ñu naan yaa def lii muy loo war a def mbaa loo war a wax.
Nan fexe ba daal bu ci kenn sàggan bandi la jàpp de, naan yaa def lii muy loo wartu def baa loo wartu wax.
Kon saa borom Yàlla nu dimbali, ah warmaal na ba li sëñ bëgg rek nu man ko te jëfe ko na mu ko jërë ngeen jëf.
Kon saa borom yàlla na nu doolee dimbali, wormaal ñu bali sëriñ bi bëgg rek ñu man ko ba defe ko nam ko bëggee ñëpp. Nee jërë ngeen jëf.
Noo ngi jégalu kàddu yi nag,
Nee sëñ Saliou ñu ngi jégalu kàddu yi nag bu baax Faal.
kàddu yi moom yow waru
Nee kàddu yi war ñoo yëkkati de.
bu sëñ bi teewee rek, bu waxee ñëpp wax na, bu jëfee ñëpp jëf.
Boo teewee rek, boo waxee ñëpp wax nanu, boo jëfee ñëpp jëf nan.
Fall jërëjëf.
Faal jërëjëfati Faal, jërëjëfati Faal.
Yàlla fi yàgg, jërëjëf.
Nee yàlla nga fi yàgg lool ci wér. Jërëjëf Faal Ndiaga, jërëjëf Faal.